Waaye li wolof di wax ni nañ yónni yàgg, nañ yónni yàgg, loolu la wolof di wax. Ñu gis ni mbir yi di dérouler di dem, ñu gis yeneeni loxo ci suuf yoo xam ne ni wuute naag nit ku ñu jiiñ siif kese. Bi mbir mi déparé rek déjà ci la ay jafe-jafe commencé di am, parce que boo yëkkatee benn mbir, 15 bakkan rot ci saase, ñi nga xam ni ay boroomi xel lañ yépp tey saytu, moo xam kilifa diine wala kilifa aada, surtout sax kilifa diine yi laay gën a wax, parce que mois de mars bi situation bi méttee ba institution yépp ndërmeelu, ki régler situation bi ba nit ñi delluwaat seen kër, doomu daara la di Serigne Mountakha Mbacké ak ñim ci àndaloon, ci moment yoo xam ni moment yu jafe woon la. Parce que bu ngeen fàttalikoo ku mel ni rahmatullahi alayhi Alioune Badara Cissé, le médiateur de la République, mu defoon ci discours bu historique. Mën naa ni ñaar ñooñu seeni wax rek man moo ma gën a marqué ci mbir mi, mooy koroog bi sëñ Bass Porokhane ñëwee, waa M2D ni ñoom dañuy def marche pour continuer. Sëñ Muntaxa ni dama bëgg ngeen teg li ngeen yëkkati ci suuf, ñu waxtaan. Man témoin oculaire la, parce que li may wax dama ko fekke. Koroog bi sëñ Bass ñëwee, Yewwi Askan Wi, rawatina président Ousmane Sonko ak ñi mu àndal, dañu ni Serigne Mountakha ku muy digal, maanaam ku muy ñaan amu fi, ku muy ñaan amu fi, waaye ku muy digal muy def moo fi am. Bu ngeen fàttali ko, loolu la Aïda Mbodj waxoon. Malgré situation bi ni mu tàndee woon, ñu jël lépp teg ko ci suuf, jël ay recommandation nag jox ko sëñ Bass Porokhane pour mu jox ko président de la République, monsieur Macky Sall. Waaye malheureusement, li nga xam ne mooy dëgg, recommandation yooyu ba léegi kenn jëmu ca, mu ngi ci taabalu président de la République. Sëñ Mountakha bokk na ci li mu ñaanoon mooy nañ teg mbir mi ci suuf, waaye teguñu ko ci suuf. Ginnaaw bi président de la République ci boppam, bu ngeen fàttali ko, dafa génnoon ni li ngeen wax dégg naa ko, li ngeen wax dégg naa ko. Mu nekkoon discours tamit boo xam ne loolu lañ doon xaar ci moment boobu. Waaye malheureusement nag, gannaaw bi dañoo wax ni li fi amoon du fi amaat, li fi amoon du fi amaat nag. Jàpp naa ne tey bokk na ci li indi ci situation bi, parce que Pape Ngagne, gis nga, peuple kenn du ko défier. Te li amoon mois de mars du mbirum Pastef, du mbirum Ousmane Sonko. Le peuple sénégalais moo génn wane ni d'accordatul képp ku am projet ci réew mi, ay nit am ci yow yaakaar, ñu fexe ba ndërmeel projet boobu. Lii mooy dëgg. Ñu génn défier peuple bi ni li amoon du fi amaat. Ba ma déggee ni li fi amoon du fi amaat laa ni juum nañ. Boo fàttalikoo bi président waxee loolu, am na ñoo xam dañ ko ni li fi bu ngeen defoon, bu ngeen defee li ngeen defaatoon, ñu def lañ defaatoon. Parce que bu ñuy jàngat mbir yi, dañ koy jàngat. Donte man li am nii, ku ma xam ak sama responsabilité ak parcours bi ma am, xam ni mënuma koo rafetlu. Man mënuma rafetlu violence ak ci camp bu mu mën a jóge. Waaye nag du tere bu dee dañuy jàngat, il faut ñu jàngat li indi situation bi. Mooy défier ce peuple bokk na ci li indi situation bi. Loolu mooy dëgg.
D'accord.
Kon li fi amoon du fi amaat. Ñu jël procès bi. Papa Ngagne, nit boo ko tuumaalee viol, viol du caaxaan, mooy ku siif nit te ki nga koy tuumaal raflewul jigéen, parce que yor na ñaari soxna, di ab chef de l'opposition, lu gàtt gàtt millions ngi nit gëm ko. Kooku boo xëyee yow ma ko tuumaaloon wane ni viol amul, menace de mort amul, danga ko war a bàyyi mu ñibbi këram. Loolu jarul jàng droit pour xam ni logique la.
D'accord.
Malheureusement nag, dossier bi tey ni mu dégénéré nii, li ci dugg yëpp.
D'accord.
Amul kenn ku mu neex, man de neexuma.
D'accord, merci beaucoup.
Waaye nag lii nag.
Jërëjëf imam.
Bëgg a jàngat mbir yi tamit.
Merci.
Il faut nga nangu ni défier ce peuple.
Voilà.
Bokk na ci li indi situation.
Loolu moom du ma si sax sori ak monsieur le maire. Défier ce peuple mooy li nga xam ne moo indi situation bi. Ndax loolu du ma wax ndax loolu mooy li nga xam ni lu war a mën a nekk la ba indi ñu ci situation bi, maanaam li fi amoon dootu fi amaat. Nga défier ce peuple, ñoom itam ñu won la ni la li nga defoon boo ko defaatee ñu defaat ko, mooy ni nga xam ne noonu la ko imam Malick Dramé waxee.
Waaw, jërëjëf Pam Ngagne. Heureusement ba nga ne ni ko Malick Dramé waxee.
Ah bien sûr.
Xalaatam la.
Bien sûr.
Mais dëgg bi du loolu. Dëgg bi, buñ ko dee jàngat, jamonoy couvre-feu la benn waaye bu tudd Ousmane Sonko jóg, bitig yëpp war a tëj, service yëpp war a tëj, service bi muy dem di wut massage tëjul, première infraction. Mu dem fa ne day massage, ba kam ko seqaloon ca massage ba wëlbatiku ci ay jamono porte ko plainte ne daf ko violé. Waaw, loolu foofu la jóge, jógewul ci tuuma bi, ca dem ba la jóge, tuuma bi doog a ñëw. Mais tuuma foo ko dégg, àtte war ci am. Leader am Ousmane Sonko, yàgg nañ koy dégg ci réseaux sociaux yi mu naan fokk procès am. Mais fokk procès am, procès am na te saa waay demul. Loolu mooy dëgg bi quoi, Pape Ngagne. Dëgg bi mooy balaa procès bi ba tuuma bi génne, Ousmane Sonko dafa def ay exercice de communication, de manipulation. Ni ko Adji Sarr tuumalee noonu la jëmmi Ousmane Sonko ak staffu partem jàpp ne pour mu génn ci tuuma bi, il faut que ñu jiñ ko état. Mu orchestré ay communication, jël ndaw ñi ak sénégalais yi am niveau bi nga xamante ne mën na leen a corrompre ci seen xel, ne leen état moo ci dugal loxo. Man xaw ma li xew ca Sweet Beauté, sama aqulay taala la, xaw ma ndax def na wala deful, te duma atte. Yoon moo ñu war a atteel, te nous exigeons la lumière ba procès am. Procès am na, am na lu mu wax, dinaa ci dellu si. Mais lii dëgg mooy ñun sénégalais yi la ñu jël en otage pour que bu mbir mi leer. Wax na ko sànq. Ay kilifa diine nee na dañoo wax ne nañ teg mbir mi ci suuf yi. Defe naa ne waxuñu nañ teg procès bi ci suuf, parce que procès Adji Sarr am na droit en tant que sénégalaise jàpp ne dañ ko tooñ wala mu sos ne dañ ko tooñ. Ousmane Sonko am na droit dem ci tribunal mu setal ko. Adji Sarr am na droit dem ci tribunal, bu dee am na dëgg mu jox ko dëgg. Mais Ousmane Sonko dafa jaxase lépp lépp lépp, bañ a dem, manipuler, wax ay mbir yu dul dëgg. Benn bi man am naa vidéo bi doon ko lire seetaan léegi, staffam ñëpp, Jomaay ak avocat am, porte parole waat ba ca seen TV yëpp ne amul. Mujj bi mu def conférence presse ne dem na. Loolu moo waral mbir et c'est devenu politique, parce que benn dossier bu la jotee nga jàpp ne am nga mbooloo, mën nga utiliser mbooloo moomu, aranga leen, jël ko dóor ci kaw réew, dóor ko ci kaw état. Pam Ngagne, xale yi ñuy jàngal, bu ñu leen waree lu waral lii, dinañ war a wax ne diggante deux Sénégalais la, un homme et une femme. Lu ci yoonu état? Procès Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, lu ci yoonu état? Lu ci yoonu ministre? Lu ci yoonu président? C'était des discours politiques pour détourner dëgg bi. Mais fi ma doon xaar Ousmane Sonko mooy fi ma xaar Idrissa Seck. Nee nañ dafa sàcc ay milliards jamonoy nguur Ablaye Wade. Maa ngi doon ndaw bokk ci ñoom, mais Idrissa Seck da doon jaayante ngir ñu dem ñu leeral ko. Ba tey xool ko tey, je vois un Idrissa Seck souriant parce que justice réewam moo ko àtte, defal ko non-lieu partiel. Mu ne déedéet, topp ko ba mu jeex ca cappaandaw ga, non-lieu total la am. Idrissa Seck tey ku mu jox nga ne ko da ngaa sàcc, mun na la porte plainte daan la. Mais tribunal bi àtte dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko, Oustaz, demal ci ñi jàng droit ñu tekki la lan la.
Man droit laa jàng.
Droit nga jàng.
Islamique, waaw.
Verdict bi boo ko liiree, Ndeye Khady mi ñu jiiñoon complicité ci viol bi ak menace de mort bi Adji Sarr tuumaal, Dañ ko acquitté, nee nañ ko doo ci complice, du ci complice. Ousmane Sonko, tribunal Sénégal da ko ne menacé woo ko de mort, waaye waxul fenn violé ko, violé woo ko.
Dañu ko da koo violé.
Ma ne, may déglu baax. Acquitté. Xam nga acquitté mooy toppatuñ la. Ndeye Khady acquitté nañ ko, toppatuñ ko complice su viol.
Loolu leer.
Ak viol menace. Ousmane Sonko acquitté nañ ko ci ban ci ñaar ñooyu? Ci menace
menace de mort.
Comme ñaar lañ ko topp, bàyyi rek imam, comme ñaar lañ ko topp, benn bi acquitté nañ ko ci ku dégg wolof. Mooy bi ca des, ba ca des acquitté wuñ ko. Waaye nag juge bi dafa ne loolu ñu koy topp te acquitté wuñ ko, am naa ci jàngat beneen, mooy saa waa ji même bu ko menacé wul mort, am na superficie ak ay mbir yu mu utiliser ba li ko Adji Sarr di jiiñ mu def ko.
Mooy viol bi mu ko doon ji.
Corruption.
S'il vous plaît.
Ah non, xam nga man mi ngay wax la xel laa da nga ni toppee wuñ ko viol, man la kenn toppeewu ko viol.
S'il vous plaît, S'il vous plaît.
Amul benn fuñ bind ni Ousmane Sonko dafa violé. Juge bi nee na Ousmane Sonko violé wul.
D'accord, léegi imam Imam, bàyyi ko mu eggale après, xam nga waxtaan bi moom.
Viol ngeen ko doon topp. Waaw, allez-y.
Day pare rek, après yow nga jël kàddu gi, donc loolu du compliqué quoi.
Waaw, allez-y.
Allez-y, monsieur le maire, s'il vous plaît.
Oustaz war ñu raw ci diine, war na jomm toog lu juge waxul ci Sénégal, plateau bu toll ni TFM, nga ne tribunal juge bi moo ne topp ko viol, amul fenn.
Yow yaa mën a confirmer fu ko juge bi toppee viol. Kon bul def, nañ waxtaan rek. Man li may def, maanaam bi may ñëw fii, xam naa du yow yaa ma koy wax. Yow waxal li la engagé, nga bàyyi ma man ma wax li ma engagé, ñu avancé.
D'accord.
Alors juge benn ci àtte bi, verdict bi kenn du ko génne, duñ ko def ci plateau bi fii wane ne Ousmane Sonko toppatuñ ko viol, toppatuñ ko menace de mort ci ñaari ko aji jiiñ, waaye beneen bi dañ ko requalifier. Maanaam lii nga koy toppee, man am naa ko déggin. Am yow sëriñ daara nga, am na sëriñ daara bu fi violé 27 personnes, xale yu jigéen.
Tout à fait.
Est-ce que da leen menace mort? Déedéet. Waaye am na fu mu jaar ba xale yi di nangu saa su ne, ba seen famille doo koy gis, doo koy jàpp. Répétitif yooyu am ca xale yooyu ba ñuy 27, am na fu mu jëlee seen mayen ba boolewuñ leen ca jamono yooyu. Saawaay bu ñëwee sumeeku teg fee arme, même bu ko menacé wul, xale bi bu dee amul 21 ans muy aji, dana ca bàyyi xel ba tax jëmm ji ngay wax muy kilifa lu ëpp ay millions topp ko. Wax nga dëgg, kooku ku mu wax ne man maay lii, wax la yeneen ca biir yu ma fekkewul, mën na corrompre sa mayen. Loolu la juge bi wax ne Ousmane Sonko dafa corrompre xelu xale bi. Du corrompre jël xaalis jënd de, du corrompre bi def ci diggante bitik ak yooyu wala ci administration. Corrompre esprit xale bi la, ndax amul 21 ans. Loolu jamonoy Senghor, Abdou Diouf, Ablaye Wade ba ci Macky Sall, moo ngi ci article 318 du code pénal. Ndax jëf yooyu am na. Mën na am ci oustaz, mën na am ci maire, mën na am ci ministre, mën na am ci général, mën na am ci leader politique. Ousmane Sonko opposant. Loolu la ko juge bi daanee, ne ko saawaay lii aji di la jaar, acte sexuel yi répétitif yi am na noo def ba egg ca, su dul menace de mort it, corrompre nga esprit xale bi. Ndax bu doon am na lu ëpp 22 at, bu boobaa duñ ko wax. Waaye comme amul woon 21 ans ci jamono yooyu, loolu lañ la koy toppee, daal di koy daan. Tey su deful recours, te mënugu ko def ndax par contumace la. Li Sénégalais yi war a jàpp en droit, li Idriss Seck jàppoon ci ne sama
Recours bi mën na nekk ci condition mu nekk prison.
Waaw, mooy tax ma ne comme mënugu ko def, ndax jébbalagul boppam te jàppaguñ ko. Li ñu mën a jàpp ni ba loolu di dikk mooy tribunal daan na Ousmane Sonko ci li ko Adji Sarr doon toppee, sauf menace de mort, waaye yegg beeg ak répétitif bi daan na ko ba requalifier ko ne dafa corrompre esprit, muy ndaw bu amul 21 ans. Loolu la ñu war a jàpp fii Sénégal, ni Idriss Seck di jàppee Pam Ngagne.
D'accord.
Ne man sama justice réew moo ma setal. Léegi nag lu waral loolu mooy jàngat bi nga ko laaj te nga laaj ma ko. Li waral loolu yépp mooy Sénégal waroo am mbooloo ba tax nga ne justice tekket ma ci désobéissance civique. Ngay sëriñ daara, ngay imam, ngay ustaas, ngay ministre, Ngay président wala ancien président mbaa doomu président wala ngay leaderu opposition, ngay candidat ou nga nekk candidat, képp ku muntu doon, suñu ndam ñun ñëpp, oustaz, suñu quiétude ñun ñëpp mooy bu ñu ndërmeel justice, ñu respecté ko ba mu dem. D'autant plus que Ndeye Khady mi nga xamante ne du ci dara, complicité lañ koy jiiñ, di jigéen, am na courage yu dem toog ba ñu daan ko. Ki doon waatee wootee ne day def justice, jëmloo nit ñi ne day def justice ndax bëgg na tribunal àtte ko, dafa daw làqatu ci ñoñam, daw bu ñaaw, te xamoon na ne bu dawee contradiction du am. Te malheureusement bu contradiction amul, teewul avocat, teewul film kenn du ko teg, ndax juge bi day am lu muy denc ci orma. Lii nag te xew, bu fekkee ne patriotes yi ñoo ko def fii ci Sénégal, comme yi ñuy def ci yenn consul yi ci ñeenti réew ci dëkk ci àdduna bi, su dee patriotes yi la laa wax, je pose une question, su dee ñoom la, projet bu bon la ñor, projet bu bon bon la ñor. Su fekkee dafa am lu ci rax, oustaz, sénégalais yëpp, y compris yow, man, Ousmane Sonko ci boppam, journalistes yi ñuy seetaan, yi ñuy interroger, sénégalais yi ñuy seetaan, ñëpp a war a booloo jóg ngir loolu rax ci. Buñ leen maytu occasion ñu rax ci, parce que kenn du ci mucc.
D'accord, merci.
Su dee Pape Ngagne, ma leeral foofu.
Ok.
Su dee du ñoom, su dee ñoom la nag ba koy ndamoo, c'est un dangereux projet pour le Sénégal.
D'accord, merci beaucoup, merci, jërëjëf monsieur le maire. Ay la yowén, li nga xam ni wax na ko, ñëpp dégg nañu Ousmane Sonko plusieurs fois mu ne procès bi la yàkkamti ñu dem ci procès bi.